Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soot nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci conférence bi nga xam ne Ousmane Sonko doon na ko def démb, wala le 1er mai la ko doon amal. Mu doon conférence de presse bu ama am solo boo xamante ni lu mu néew néew diire na 2 waxtu, mu ci doon jàngat ak di ci dellusiwaat ci ginnaaw jaar-jaaram ci politique. Ak ki nga xam ne moo di soxna Mimi Touré, moom itamit doon def conférence de presse. Nga xam ne ñaari conférence de presse yépp même heure la woon, waaye réussir gin réussir moom, mosuma gis conférence de presse yu ko réussir. Ndax bu dee ci Ousmane Sonko, ñu tàmbalee ci Ousmane Sonko, démb daf doon dellusiwaat ginnaaw ngir jaar-jaaram ci politique ak fi nga xam ne jaar na fi ak li ko ci fekk ak fi mu ci agsi. Ousmane Sonko, jàpp naa ne boo xoolee fi mu jaar démb di nettali ay histoire am ak ay fitnaam, ay nattoom, ay coonam ci politique, wax dëgg Yàlla nga naan kii ndax ab yonant la. Daanaka da nga koy méngaleeg jaar-jaari yonant yi ngay jàng ci téere yi. Wax dëgg Yàlla metti lool, te li ko teg dara teg ko lu bëgg réewam, di défendre réewam, di xëy ci réewam, di gont ci réewam, tax nattu yi yépp teg ko fi. Loolu nag taxoon nañu bare bari ñu indi leen ay nattu, waaye nag wax dëgg Yàlla moom mii, bi nu dalee xam politique Sénégal ba léegi, kun fi teg natt yu mel nii amul. Te politique, bis bu nekk dañuy wax ne démocratie mooy li koy suuxat, te yii ñu koy def moom, wax dëgg Yàlla méngoowut ak démocratie. Koo xamante ni bi nga jógee rek tàmbali di wax lan la dàq fa nga doon liggéeyee, ñu waxati, ñu tàmbali, nga tàmbali am ay natt yoo xamante ni boo jógee ne da ngay génn, ñu yebal ay takk ger. Foo jóg boo ne nemmee ko tuur ca Mbuur, gis ngeen ko këram 2 fan ñett, nga gis ñu xëy suba teel xëy ñu wàcceel ko fa ay takk der yoo xam kenn xamul nu mu toll. Kenn du mën a dugg, kenn du mën a génn, kenn du mën a def dara. Moom bu bëggee jënd tàngal du ko mën, bëggee dem ci bitig ba, bu doomam bëggee kii, bu soxnaam bëggee génn. Ba démb sax mi ngi massawu waa koñ boobu. Wax dëgg Yàlla ñëpp a war a massawu waa koñ boobu, ndax fitna yi nu dund weer yi ak at yi, jàpp naa ne benn koñ mësu koo dund ci Ndakaaru. Te ku leen ko teg wala fu leen ko teg ci Ousmane Sonko rek. Waaw, bëgg naa Ousmane Sonko am fitna, dëkk na maak Ousmane Sonko am fitna. Ah, ba kañ, ba kañ? Loola nag démb bi mu koy nettali wax ci yu bare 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 bare. Man nag wax dëgg Yàlla, bu njëkk bi nu président Macky Sall njëkkee lancé li nga xam ne moo di dialogue bi, man d'accordoon naa ñu wuy ji, ndax damaa jàppoon ne rek ñu toog ñu wax leen ñu delloo Sénégalais yi doon témoin, loolu la. Mais démb Mimi Touré boo ko dégloo, te man Mimi Touré naka njëkk dama ko doon bëgg mu néew ci opposition bi, loolu wax naa ko waxati ko. Te Mimi boo ko gisee muy wax sax, da ngay mujj ne man musóoram gi naa ko dindi solal ko am laafa. Da ngay yëg ni kii di wax, li nekk ci moom, ci lii nelaw ci moom, li yeewu, li nekk ci biiram, da nga naa lii jigéen, image su jigéen ngay gis, waaye li nekk ci biir góor la moom ci. Te loolu jàpp naa ne xamoon nañ ko biñ ko dénkee ministre justice di ko toppaloo Karim Wade. Gis nga ko, Mimi accéléré la cadence. Ñu ngi ñëwaat ci moom tuuti. Ousmane Sonko wax ne boo xoolee liñ ko def ak natt yi mu teg, koo xamante ni fi ñu toll benn opposant mësul dund lu toll ni, koo xamante ni nee na 350 ak nangam tëj nañ ko ci ay nitam, koo xamante ni daanaka kenn xamul nu mu toll. Kooku wax dëgg Yàlla buñ lay woo dialogue dana xaw a metti. Beneen bi ci des, man jàpp naa ne président Macky Sall fi mu waroon a wootee dialogue mooy jamono yi nga xam ne maire yi am na, ñu dem ñu paccoo ko, ñu demaat ci député yi ñu paccoo ko. Jamono yooyu nag la waroon a xam ne sénégalais yi am na beneen détenir boo xam ku la joxoon 60 nangam, 160 nangam député mu joxoon la ko, wala 125 nangam député mu jox la ko, nga dem ba léegi mënatul laa jox 80 sax, mënatoo ëpp opposition bi. Loolu war ngaa xam ne ñii nga séqal politique bi, dialogue seen diggante jot na ak sénégalais yi, ndax sénégalais yi léegi def na ñaari parti, ñaari parti. Benn parti bi mooy sa parti, benn bi ci des mooy kii. Te yow yaa yore nguur, yore état, yore alal, yo am ay moyens. Ñii amuñu benn moyen, nit ñi dañ leen a topp.
Ngir seeni programme ak seeni décision yun am. Beneen bi ci desaat, jàpp naa ne fii ci Sénégal ñun ñëpp ñoo gis a président Macky Sall invité maire, mboolem maire yi nekk Sénégal, invité leen fenn, yendoog ñoom, ñu toog fa ba invité Barthélemy Dias. Barthélemy Dias moom ne ko invité wut Ousmane Sonko. Barthélemy ne ko waroon ngaa invité, man dinaa ñëw, mais waroon ngaa invité Ousmane Sonko. Te Barthélemy Dias moom mu invité, bu doonee maire, ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko tax. Ousmane Sonko moo ànd ak nitam fexe ba fal mboolem bu maire yi doon 200. Ousmane Sonko ñi fi nekk maire ci opposition bi moo leen, Ahmed Aïdara moo ko def maire, moo def kële maire, maire yi Babacar Diop ma nekk fe moo ko def maire, maire ba nekk fële nu mu tuddati, Birame Souleye moo ko def maire, maireu Kër Massar ba yeneen maire yu bari yoo xam jigéen ja nekk fee moo ko def maire. Kon Ousmane Sonko bu nu mënee woote fii ci maire yi di leen dajale di wax ak ñoom te woote wooyunu ko ci koo xamante ni moo jiite maire yi, moo leen tax ñu falu ba noppi nekk opposition boo xam moom dong moo fi nekk opposition bu nu mën a tudd. Ah, kooku boo ko defee ba tey nga toog bëgg a woote dialogue pour mu fekk si la, nga tëj 300 ak nangam, kooku man wax dëgg Yàlla jàpp naa ne ñàkk dem gi nag, wax dëgg Yàlla, argument yin ko indil baax na. Man d'accord naa ne mën na noo bañ a dem, ndax buñ demee li Mimi Touré wax rek, dem bi moom pertement ñi dem di la, ndax président Macky Sall ku jóg di ko wuy ji di fa dem, daanaka yaa fay perte. Xoolal ña fi demoon ñëpp àndoon ak moom coalition, ñëpp pertement bi ci ñoom la. Pertement ak loo fa mën a liggéey, boo fa jógee ne da nga leen di woon ginnaaw sax, daanaka nan lay def ëpp yi. Bis bu ne ñu dal ci sa kaw guddi dal. Idriss Seck mii nga xam ne benn tànk ma génn gut ak kii, tàmbale nan lu nekk ñu yekk ko, te Idriss Seck moo ci perte. Idi moom li mu perte ci dem wuy ji président Macky Sall, jàpp naa ne pour réparer waat ko 20 at ci kanam mooy tax mu mën a noppi, te loolu gëw ma ne moom mën na koo kiyaat ci politique. Jóg wuy ji président Macky Sall, man jàpp naa ne jéego boo dem 4 at la pour réparer ko. Jéego boo dem rek pour réparer li nga fa kii, jéego boo dem 4 at la, 4 at la. Loola nag wax dëgg Yàlla di fa dem, te Ousmane Sonko bu fa demee, Idrissa Seck barki démb wax nañ ne ñëwoon na këram, te yooyu yëpp ay yàqule la. Idrissa Seck li ko yàqal ci Ablaye Wade ak nit ñi dara wuy lut bu xëyee suba teel na fa la naane café, fa la ndékkee, fa la reere, yooyu moo ko yàqal. Kon nag Ousmane Sonko mi toogam gii li mu am risque ak toog moo ko may, li mu am risque ak dem ci askan wi moo ko may toog benn place. Ndax Ousmane Sonko jëmmi bëgg ab ministre tey, bu bëggoon premier ministre, yàpp naa ministre, premier ministre du fanaan. Poste bu mu bëggoon ci état bi tey jii, téléphoné wala wax poste booba ca saase leen koy leen la ko luwaay yi dindi ñu teg ko fa. Comme li mu bëgg nag moom président la, kooku nag dafa war a toog, Sénégalais yi samp ko fa. Loolu du négocier, du négocier moo koy jox, du kii moo koy jox, waaye ànd dem ci askan wi, xam li nu bëgg mu wax ak ñoom. Loolu moo ko te loolu am na yoon wi, mi ngi ci yoon wi, bu mu retourné mukk nag di ko yàqal boppam, ndax popa ci politique dafa yomb lool. Waaw, beneen bi ci desaat mooy loolu. Kon xawma moom fan la war a dem, mën a dem, ndax parce que bi nu wootee dialogue ci jataayu maire yooyu, kenn woowu ko ca. Bi nu gañee tamit, président Macky Sall fi mu waroon a wootee mooy bi mu yëgee ne diffusion am na, Sénégalais yi nii leen gisee boobu, mënoon naa woo ñoom Ousmane Sonko ak ñëpp ne leen ñëw leen ñu toog waxtaan, ndax réew mi gis naa ne ñun ñoo daan jiite lépp, ñoo daan am majorité, léegi mënatunoo am majorité. Léegi kon day wane ne yéen am ngeen doole ci réew mi, te yéen ñëpp man damaa bëgg a defar réew mi, yéen ngeen bëgg koo defar, ñëw leen ñu toog ñu dialogue. Bu jaree ñu jox leen ay ministre, ñu jox leen ko. Waaye toog ba heure bi nga xam ne président Macky Sall, kenn kuy dem élection, 9 mois des ci élection yi, kenn kuy ku ne kuy leer na sa candidat, leer na ne di nga dem, amagul. Président Macky Sall moom ci dem gi nga xam ne war na koo dem, ñëpp xam na ne moom warul bokk. Waaye fi mu toll, li Mimi Touré wax mooy bu nu demee waa parti Ablaye Wade bi dem, bu nu demee la ñuy wax, bu nu waxtaanee dañuy wax nan xaar constitution kii bi lu mu wax rek ñu def ko. Nga xam ne foofa lañ koy kole, duñ am benn baat bu ñuy wax, ñu teggil leen daan yéen leen daanoon, ñu mën a bokk ci élection yi ñu dem. Moo tax Mimi Touré ca saase la waxoon ne ñii ñi ngi dil, te dil bi moom léegi leer na nañ, ndax lu nu mas ne opposition bi da ko yëkkati, ñu ne ñoom duñ bokk ndax Mimi Touré bokk na, benn jigéen boo xamante ni jigéen la nekkoon di liggéey réew mi, wane résultat bu leer, ngeen ne lu mu bokk duñ ca bokk. Ndax ala te Mimi démb waxaat na lu leer. Mimi nee na lii ngeen xam ne moo di dialogue bi mooy Karim Wade ñu ngi koy toppee 138 milliards, 138 milliards. Loolu ñaata tëli la mën a defar, ñaata hôpital la mën a defar, ñaata école la mën a defar, ñaata forage la mën a bët? Boo demee am na ñoo am ndox amuñu ko. Ñaata kii la courant mën a àgg foofa?
Ñaata jigéen ñooy matoo ci saret yi? Ñaata jigéen ñooy, ñaata xale ñooy dem bu ñuy jàng, xeer wi ñuy toog ñoo koy jële seen kër di ko indi. Bu ñuy bind ci seeni pooj la ñuy bind, amuñu benn école bu baax. Bu dee santé amut, bu dee courant da ngay gis ñoo xamante ni daanaka dañ koy séen, buñ ko séenee sax dañuy mel ni lu jommi. Ndax depuis nangam indépendance ba léegi courant mësul jaar seen ronu seen dëkk. Ah, tëli yi ñu yor bu nu jógee di voyage bala noo dem, mbubb yi ñuy sol dañ koy dindi. Bu nu demee bay bëgg a àgg ci xew wala ba nu àgg ba sangu ba noppi ca lañ koy sol, ndax amuñu tëli bu baax fu ñuy jaar di xong curu curu curu. Yooyu nag ñu mën a wax ni ana xaalis bi ñu waxoon ne ki Khalifa Wade, Khalifa Sall jël na ko te tëjoon ko ci, ana xaalis boobu? Ana nu mu tuddati, xaalis bii ñu waxoon ci mbas mi ne am na ñu ko lekkoon ci responsable yi, ñaata Cour des comptes seetoon na ko ba xawma ñaata 7 milliards wala nangam, ana booba? Ana 94 milliards yi nga xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko fii benn waay? Ana 29 milliards yi nga xam ne ñi ngi koy coowaloo fan yi? Ana xaalis yooyu? Yooyu ñaata la mën a def? Ñooñu nga mën a dialogue ak ñoom, mën leen a bàyyee xaalisu sénégalais yooyu yépp ñu yore ko. Ah, sénégalais yi doon nekk ci benn coono bu méttee métti. Loolu jàpp naa ne wax dëgg Yàlla wuy ji ni Mimi Touré wax ne du dem, loolu d'accord na. Ana Mimi Touré? Barki démb boo njaay lan ko dàq fii ci dàqin woo xamante ni sénégalais yépp wax dëgg Yàlla métti lu nan ko, xëy xëy rek dàq ko, benn jigéen boo xam moo wuyoon di campagne, daa rey xaram tëbaskeem, jéggi ko, wër àll bi guddi ak bëccëg, taw beeg yépp mu nekk dikk ba ñu digoon ko ne ko yaay jiite assemblée, ñu ne ko déedéet. Mu xëyaat dikk, ñu ne ko kii, ñu dàq ko ci kiyam. Man daal dialogue bi jàpp naa ne ñii duñ fa dem moom, mooy Ousmane Sonko du dem, Pire du dem, kii du dem, nu mu tuddati, kii, Mimi Touré du dem. Loolu la ñàkk a dem googu nag, loolu li muy wane mooy ak échec ci ñàkk dialogue bi, échec am na ci ba noppi, am na ci. Te président Macky Sall woo gi mu leen woo, ni ko Mimi Touré wax, intérêt boppam la, jéego boppam mooy effacé waat xelu Sénégalais yi, ñu ne kii kat woo na leen, ni Ousmane Sonko woo na leen, ñoom ñoo xaw a bañ nangam nangam, dañoo bari fiit na nangam, te fekk ne woote bi seen intérêt la lalu, ndax nii ko président profito ak nii mu leen tàllalee loxo booba ba léegi. Doudou Wade waxoon na fi seen woote ba mu leen woon ne da koy jàpp date surtout. Jàpp naa ne Doudou Wade moom gëwuma ne dina dem ci kii ba, bu Ablaye Wade day yàppalee di demit, gëwuma ne Doudou Wade dina dem. Yii nag ay responsable wax dëgg Yàlla lu kii la, te it jàpp naa ne li des ci élection yi bariwut. Buñ ko organiser, jàpp naa ne rawatina fii ci Touba moom, Ousmane Sonko moom boobu xelam dal fi, ndax gis naa ne moom ñii fi nekkal président Macky Sall moom mënuñu koo gañeel dara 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 fii ci biir askan. Te loolu jàpp naa président ko gën a xam, ñoom ñii fi nekk nañ ko. Waaw, ñoom ñii fi nekk jàpp naa ne xam nañ ko baax. Beneen bi ci desaat, nii waa Touba def ak nga xam ne ay ak diaspora bi yooyu moom, bu ni ñëpp meloon, Ousmane nemmeeku tuur bi mu wax ak dox sax mën naa toog, ndax xam naa ne fii moom lam fi bawoon, ñëwam boobu lam fi bawoon rek moo fi nekkaat. Waaw, njëmbat lim fi njëmbatoon day gën a màgg, ñu koy suuxat, muy am mu doon ker gu neex ba noppi am meññet te du rak. Xam nga meññet mu dul rak, saa bu bëggee witt witt loolu lay doon. Kon na góorgóorlu rek bu baax a baax. Touba moom wax dëgg Yàlla ñi fi nekk moom jàpp naa ne ñi ngi fi. Beneen bi ci desaat mooy mbind mi, gis ngeen nin ko gaawalee, gaawal ko gaawal koo xamante ni sëñ bi benn date boo xamante date yu gàtt gàtt ñu def ko ko. Fi ñu toll dialogue boobu ñu demee, li ñu wax parrainage bi la ñuy dindi, ñenn candidat yi bëgg a dugg ci oto yi wane nangam mën na maa kii def ni ma dikkee ña ngi doon def, toj naa fii, toj naa fii, ñoom ñëpp ñu sëmbaxloo. Bu ko defee ña cay porox ndoll pour gagner ak jaar fa pour mën a seet nan la ñuy doxalee élection yi, loolu rek moo ci li fi nekk. Waaye moom amul benn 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 kii boo xamante ni dialogue bi ñoom Ousmane Sonko lii nu wax, man jàpp naa Ousmane Sonko du dem, Pire du dem, Mimi Touré dem. Te Ousmane Sonko bu doon dem, ki muy yebal ma ngi ci kaso ba, nu mu tuddati, mooy Bassirou Diomaye. Bassirou Diomaye ma ngi ci kaso ba. Dialogue bi kay léegi nan dialogue ak sénégalais yi rek. Te dialogue bi, image bi nga xam ne Sénégal am na ko, muy image boo xam ne rafetul, bitim réew di ko gis, foo jaar pneu yi di tàkk, foo jaar xale yi takk nekk ci mbedd mi ak takk der yi, loolu image la boo xam ne si réew yépp dañ ko métti, réew yépp dañ ko métti. Yow mi dëkk Sénégal di ko gis sax da nga koy ruslu. Image yooyu nag ak yooyu ak yeneen yi am yu bari la président Macky Sall bëgg effacé wu ba benn borom alal nangootuta dugal alalam ci réewum, nangootuta gis kii, ndax gis Sénégal ni mu mel. Benn tourisme, Mame Mbaye Niang mu yor ministre tourisme, benn tourisme nit kuy jóge ci beneen réew di ñëw fii ci réew mi sax amatul, ndax Mame Mbaye Niang talatu ko sax, talatu ko. Li mu tal mooy lii mu sumbi ngir bëgg a yàqal benn gor.
Benn jullit, benn nit boo xamante ni ëppale woo ko ci réew mi, ci aadama ba ci awa, nga bëgg a xëy xëy xañ ko ay àqam yi mu fi am ngir lan? Ngir dama ko ëpp doole, ngir mën naa koo teg fitna. Loola nag nekkut ci sa loxo, teg ko fitnaag yàqal ko yooyu. Billaahi, loolu mi ngi ci loxol sunu borom tabaaraka wa taala. Waaw, sa yéene nag mën naa màgg ba wër àdduna bépp, mën naa rëy yi tamit, waaye la Yàlla di sottal bokkut ak sa yéene. Ñi ngi taxaw nag yow nag, te bu sottee ba noppi nag ak bu sottiwut, na nga xool yow lan la la Yàlla yéene. Moom Yàlla suñu borom, ku ci nekk am na lum la programme yow li nga. Te it nit ki li mu yéene, ñaare borom xam-xam dañuy wax ne nit li mu yéene nit, na ko wëndeel mu ñëw ci moom ba xam moom yéene na ko boppam. Ak i tamit Yàlla suñu borom dafa yéene, dafa am programme boo yéenee nit dara, nit ka la nga ko yéene yeyoog moom, mu di ñaawteef wala lu baax, bu demee day nekk ca moom, dootu fa jóg. Bu demee nag xool ne ñaawteef bi nga yéene nii kii yeyowu ko, day dellusiwaat ci yow mi ko yéene. Kon Mame Mbaye Niang moom, soo ko doon wax, da nga koy wax li mu yéene Ousmane Sonko yàlla na ko dal, li mu yéene Ousmane Sonko yàlla na ko dal. Lool rek ngay ñaan ci diggante bi. Ñu ngi ñaan Yàlla taxawlu fi, di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, te yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.